Asalaamaaleykum wa rahmatullah, maa ngi leen di nuyu. Xam naa ñu bëri ci yéen am na ci ñoo xam ne sàkku nañ ci ma wax sama jàngat ci sortie Ousseynou Ly Citizen. Maa ngi doog a am jot nag, ndax wax dëgg Yàlla am ñële laa taloon muy lekkulu naa te d'ailleurs sax diggoon naa leen benn jàngat bu ma ci war a def. Waa ji démb dafa dugalati boppam, non seulement neewul duus yi 10 millions, waaye dane dal bi, maanaam li nga xam ne fa lañ koy teg la wax 2 millions. Am na lu ma leen ci indil. Xam naa dañuy njëkk a ñëw rek ci kàddu Ousseynou Ly, ma teel ci wax li nga xam ne moo ci sama xalaat.
Bu rôle premier ministre jotee mu war ko jouer, dina ko jouer. Bu rôle président du parti jotee, ndax dafa jiite mbooloo mi, bu jotee la mu ci war a def dana ko ci def. Après nag, libre à chacun d'avoir son appréciation. Mais man, j'ai pour principe, et d'ailleurs lu ma am fu ma mën a waxee sama gis-gis, du ma dem ci mbedd mi, ndax lu ma war a wax jàpp naa ne am naa fu ma ko war a waxee. Man noonu laa mel.
C'est-à-dire?
Ñaareel bi.
C'est-à-dire?
Non, mais man dama jàpp ni su ma ci parti bi, wàllu doxalinu parti, même ba ci wàllu doxalinu état, su ma amee lu ma d'accordul, am naa fu ma ko waxee. Ñi nga xam ne souvent su concerné nit, ma am accessibilité ci kooku, dinaa jël suma téléphone wala ma sol suma dàll, wax li ma gis, li ma xalaat, su ma paree delluwaat ci.
Si ça concerne le parti.
Mais si ça concerne le parti, mais il y a des cadres où on discute. Maintenant nag, lii àgg ci nit ba mu jàpp ni lii fii la ko war a mën a waxee, moom moo ko xam. Mais da nga ma interpellé man sama jëmm, et j'aime pas du tout parler de ma personne parce que sama personne amul solo. Mais dama jàpp ni man ci fonctionnement parti.
Bon, en résumé, déglu naa ko, dégluwuti ko, mais passage bi surtout fii laa d'accord wut ak moom, parce que dañu laaj ci boppam mu wax wax ba mu yàgg, ndaw si dugg ne sorti premier ministre bi mu ne nangam ne nangam et nangam. Moom mu ñëw ci kon ci jëmmi Ousmane Sonko lay wax. Dafa am ay casquette, premier ministre la, chef du parti la, nangam nangam, doog newaat man c'est comme principe lu ma war a waxee ci nangam dinaa wax na. Xam nga loolu lu muy tekki, Ousseynou? Parce que ci Ousmane lañ la laaj. Soo nee man bu doon man la, maanaam day mel ni yow boo nekkoon Ousmane Sonko jiite parti bi, man ngaa woo président Diomaye comme ni ko opposition bi di waxee, ah, ku ci nekk ak ni nga koy xalaate. Man dama lay wax sama xalaat, maanaam ci kilifa goo xam ne ni Ousmane Sonko ni mu la mate ci àdduna, xaj na sëñ Cheikh Daar Rahman rek laa ko ma laa fàttaliku koo xam ne mën naa ko toogalee noonu, te wane nga ko. Ousmane Sonko nag kilifa la, loo ci mën a wax da nga ne pour man lu ma mën a nangam nangam, loolu ci Ousmane Sonko ngay wax. Parce que su ma nee suñu waxee ci diw mi ne nangam nga ne bu doon man, loolu mooy bu doon man nii laa koy defee, day dàqonte ak li mu wax. Te pourtant waa jooju de nee na la wax naa ci biir, jël naa témoin diw ak diw ak diw fekke woon nangam ak nangam. Beneen bi am na fu mu yeggee, ñu wax ci dialogue bi li ci Ousmane Sonko wax. Depuis ci dialogue bi ñun ci lañ gis li yéex yéex. Avant dialogue bi même gis nañu yëfi politique, parce que nag yéen Ousmane Sonko da leen a dàq politique di sóor. Li am solo ci parti bi, li gën a am solo mooy ki jiite parti bi moo am ndoxtu politique. Loolu bu baax ba bëgg nañ ko ci mbër, mais mbër mépp politicien bi mbër la, mais bu dee ci moom daf cee nekk ak base bi muy ñii Ousmane na ñoo koy défendre, ñooñu dañuy teel a comprendre li war a am ñuy agir. Contrairement ak yéen, xaj na bureau yi moo lëm seen kii ak clim yu sedd yi, xaj na ak protocole bi ak yooyu, dañ leen di comprendre, parce que nguur moom doomu aadama moo ni mel. Léegi nag loolu nag moo tax doomu aadama di soxla ay piqûre de rappel. Ma leen di xamal ne fii lu àdduna lu baax a fi jiitu, ñu baax lañ juumloo, muy maam sunu Awa ak Aadama, bañ wàcc leen ci kaw suuf, biñ tàmbalee am njaboot ñu wàcc sariya ne nii la ñuy doxale kër gi. Boobu ci kër la yemee, nangam nangam, boobu àdduna sépp seen kër la. Am ku ko jalgati rey moromam. Yonent Yàlla Muusa andi na waa banu Israël, tàggale leen ak Firawna. Bi muy ànd ak ñoom ñu soxla woo luñ lekk wala nangam nangam, mu ñaan boromam may ko mën na ak salwa. Mu mel ni li ñuy wax kaay ak lem, maanaam picc kaay lañ koy misaale, nga xam ne da nga naan nii rek jàpp.
Mu neex lool, ñu dem ba xeeb loolu. Diggante bi leen Moussa bàyyee dem di jëli di commandement yi, fàtte nañ li leen Moussa bàyyi woon ba tàmbalee jaamu xërëm. Kon projet bi c'est très normal, du ngeen yonent, taqu leen ci yonent yi wala nangam ak nangam, te pourtant ñooñu am nañu ci jumoon. Am na sax yonent boo xam ne yonent Yàlla Yunus, Yàlla lim ko sant mooy woote rek, dem na ba naagu mel ni lu jéppi ñañ ko yónni, tax mu def abandon de poste, suñ borom natt ko, jën wa lekk ko, wann ko bopp ba mujj gaqaat ko. Te alors que ñim doon woo ci Yàlla mujj nañoo gëm par moom, gëm nañ ko, waaye moom dem na defe ne ñooñu raaf nañ. Danaa leen épargner ki jarul ma ciy yegsi. Kon fàtte day gaaw ci doomu aadama, day laaj ñu fàttali la. Ousseynou Ly, yow dangaa yor communication à la présidence, dinaa la yebal ci yenn téere yoo xam ne ñu ngi ma ko recommandé woon, waaye rek benn série bu ñuy wax Survivant désigné, am na fa ku yore ci wàllu protocole bi communication, xam communication crise, xam lan la ak nangam nag. Yow fi affaire yi di xew, man damaa jàpp ne yow ak sa dix toog da ngeen a waroon a génn rek coow li jeex. Alors saa yu ngeen génnee bàyyi ngeen coow. Kon man dama jàpp ne lii ngeen yore boog, rawatina yow Sadikh sax mën naa ko ci épargner, mais rawatina yow dese nga koo peeg. Moom communicant génn communiquer ba mu jaralaat la yow benn mbir mi ngi am ci kii bi, yaa ngi jékki-jékki def dara, loolu jur coow, nit ñi di wax, nga daal di génn dem ci as joon. C'est un journaliste très brillant même, wala in boog journaliste daf lay laaj lim la war a laaj, comme bu doon waa APR yi ñoo toog, comme bu doon waa Pastef ñoo toog, comme yow yaa mën a communiquer, yaa ko jàng bañ la ciy fay weer nga nekk fa. Yow démb damaa jàpp ne da ngaa raté sa examen, loolu mooy dëgg. Man de wax dëgg Yàlla bu ma la yoroon comme ku yor communication présidence bi wala nangam nangam, wax dëgg Yàlla dama lay wàccee xoolal la feneen, parce que lii du question que na nag ñàkk a ànd ak Sonko wala dara wala nangam nangam, même bu doon jaar normal laay wax, parce que yow li nga war a def mooy, parce que loolu lañ la fa tegee, yow dañ la mettre en l'épreuve nga lajj, loolu mooy wax ji, parce que yaa ngi génnaat defaat ci beneen, defut lu may créé waat ay polémique. Loolu mooy li nga xam ne moo ci am ci en tant que communicant. Nag la ca des nag man jàpp naa ne bon ni mu ko waxee xaaj na moom doxul ci clan clan wut, mais Ousmane mi wax ba ne yëg na ne sax am na ñuy defi clan, loolu mën naa am mu nekk ñenn ak nag ñi, man xalaatuma ko ci jëmmi Ousseynou, donte nag Medina am na ñaari camp yoo xam ne ñëpp ñu fàttaliku Abbas Fall daanaka bi mu fiy dem ci élection législative yi problème bu rëy rëy la, loolu dañ koy xam, te yaa ngi nii nekkoon coordonnateur bi, dangaa ñëw Yàlla may la, moo tax communicant nga mën a accès, am accès ci micro yi nangam nag, loolu xeetu pouvoir la. Loolu boo koy def xaj na boo fa fekkee ku fa yàggoon a liggéey, mais li war mooy na Moussa Balla Fofana fekkee Matar Sène ca Diourbel war a topp ci ginnaawam, yow it noonu nga waroon a def, bàyyi ba ñu defaat mbirum carte ba carte yi wane bokk ngeen dem jënd jaay ak nangam, bañ xool xam ne rang bii nga war a am su ngeen demee congrès nga dog koo am. Mais bu dul loolu ba tey fi ñu toll nii kooku la jiitu muy waa ji nekk ci Medina. Li ci am solo rek nag mooy ku baax nga, baax laa xam ci yow, wax dëgg Yàlla am yëg nit ak yu demee noonu, donte ne man yéen nit ñi di wax yëpp du ma ko xam, parce que man bu ngeen xasee ba yëg dama leen yërëm, man du ma leen yokkal xar mi kawar comme ni.